Mais naka nga gisee làmb ji ni muy doxee? Temps yii coow li bari na trop. Kuréel yi fii Jaar fii kuréel yi.
Si ban côté? Kuréel yan?
Pàcc yi.
Yan pàcc?
VIP Petit VIP.
Pàcc yi moom dafa yàgg a bari ci làmb.
Ah waaw, loolu noo ko gisee? Ndax loolu luy avancé làmb la?
Mais non, C'est-à-dire pàcc yi moom yàgg na bari ci làmb quoi, mais peut-être ci mbër yi la ñu gisul woon ne même amoon nañ association, peut-être ñii contre wala kii, mais pas ñaari association comme association des jeunes lutteurs wala association, xam nga, des lutteurs en activité. Man je me dis que yëpp benn la. Mobile suma frère la, comme aussi Gris Bordeaux ni mu nekkee suñu grand frère. Ni ma ko waxoon ci beneen émission laa koy wax. Man li may wax rek mooy, c'est-à-dire Gris moo war a njaboote ñëpp. Man comme li ma waxoon, moo war a oo xale yi, oot leen, laaj leen seen bëgg-bëgg ak li leen metti si làmb aussi, moom mu taxaw leen ci. Man loolu rek laay wax quoi. Mais je vois mal, xam nga, ay bii di jaar fii, bii di jaar fii, malgré mën na si bañ sax yàqal lu bari, mën na defar sax. Mais loolu yëpp war na lu war a nekk benn daal, kenn waru ko xaaj.
Kenn mënu ko xaaj.
Man loolu laay
Mais xale yi dañu nekk ci biir, mais gisuñu seen bopp ci li nga xam te ne bii mooy au milieu làmb, ndax bu ñu amee ay jafe-jafe.
Waaw.
Gis ñu mag ñu la koy kaas.
Non, xam nga lan mooy problème bi, Thier? Man mën naa wax ne mbër yëpp ñoo bokk la ñuy jooy. C'est-à-dire dafay am ñu mu ñor ak ñu mu ñorul rek. Yaa ngi dégg, comme ni may wax rek man su, parce que mobile bi soo ko déggee muy wax, da ngay xam ne li muy wax aussi, bon, mu neex mu naqari, lu làmb di dund la. Lu làmb di dund la quoi. Donc man comme li may waxaat rek, Gris na oo, xam nga, mobile mu ñu waxtaan, ñu trouver terrain d'entente. Yaakaar naa ne mbooloo mooy doole. Bu ñu bokkee ñun ñëpp ay bëgg-bëgg, war ñu diviser wu.
Naka nga gisee combat yi nga xam te ne bii ci veille bi la yàqu wala boog ci journée bi ñu ne làmb amatul?
Mais lu metti, Thier, loolu lu metti la, lu metti la.
Préparation ni mu méttee.
Yee, loolu moom kenn mënu ko wax sax, parce que Thier, une semaine combat rek mbër mi pare na pour bëri, waxtuma la jour. Xam nga, ñu ngi maasawu mbër yi nga xam ne ñoom la arrivé yëpp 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 yëpp. Ñun ñoo ngi jooy te suñu combat desoon na ay 22 jours rek. Waaw, maasama ñi nga xam ne tey jii seen combat si jour ji la quoi. Vraiment ñu ngi leen di maasawu bu baax a baax a baax a baax.
Mais loolu noo gisee, maanaam ñi jiite làmb, seen taxawaay bi ñu ci waroon jël te jëluñu ko ci?
Jiite comme ñan?
Comme maanaam président CNG wala ministre des sports, comme dem nañ ba ci jour bi. Ñu fexe journée bi réussir.
Non, pour dire vrai moom, non, c'est-à-dire journée amul, du CNG moo tax amul, du ministre des sports moo tax amul. Maanaam suñu njiit yi la. Tey jii suñu njiit yi ñoo waroon ut ay pexe yoo xam ne bi ñu demee ba ne jël décision ne du am, ñu dédommagé ñi nga xam ne ñoom la affaire bi gënoon laal quoi. Loolu moom seen wareef la woon quoi.
Mais ndax jaaduwul tamit, comme fi làmb toll, parce que làmb dañ ne facteur développement te li muy dugal bari na, ndax jaaduwul làmb dem ba am ay sécurité boppam, ñoo xam ñi ci biir làmb bëreetuñu?
Waaw, dina xaw a jafe nag. Boo xoolee sport du làmb rek. C'est-à-dire boo xoolee, gis nga barki dem damay seetaan match Nice ak Marseille. C'est-à-dire stade boo gis, Thier, stade dafa war a am ay stade yi ñoo xam ne maanaam loolu rek la ñuy jàng. Mais ñun boo xoolee ay homme de tenue la ñuy jël indi ko suñu stade yi, mu nekk football wala mu nekk làmb, bu coow amee, la ñuy njëkk a def lan la? Tuur lacrymogène. Mais xoolal keroog match Nice ak Marseille, am na coow ba match bi arrêté amul, mais gisoo benn lacrymogène bu jug. Yooyu aussi mën nañ ci def jàngat, di former ay nit ñoo xam ne tey jii spécial pour ay stadiers rek la ñuy nekk, moo xam làmb lay nekk, moo xam football lay nekk, wala lu mu mënti nekk daal. Moo xam handball, moo xam lu mu mënti nekk. Loolu war nañ ci ut ay pexe, te loolu sax yokk emploi la. Suñu état war nañ ci bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax.
Ku vacciné wul doo bëree.
Non, loolu amul.
Ah, président CNG dama ko wax, Bira Sène.
Thier de, Bira Sène waxul loolu de.
Ah mais Maa ngi fa taxaw biir CNG, barki Mouhamed.
Thier. Thier, boo paree nga génne ko ma soog si wax.
Dafa ni mbër bu vacciné wul doo bëre, ba ku yor micro di reporter sax, boo vacciné wul sax doo dugg ci làmb yi. Man xam naa fa la jaaree jox fii rek man muy.
Man mii vacciné wu naa quoi, mais gëw ma ne loolu mën nañ ko forcer. Loolu moom, bon, gëw ma ne.
Ah, ci kàddu président CNG la jógee moom.
Mais aussi tamit, bon, Thier, mbëri nañu dem vacciné wu, parce que non, man li may wax rek, parce que aussi libre à chacun nga def li nga xam ne moo dal sa xel. Mais man gisuma vaccin yi loo xam ne par exemple lan la si nit ñi di craindre ba war a ñu mën a dem vacciné wu. Man loolu moo ma jaaxal quoi.
Détails yi bëri na nag.
Waaw, non, c'est-à-dire lan la, xam nga nit moom, soo deful dara rek am na lu tax. Vaccin yi tey jii pour doomu aadama yi la. Mais lan moo tax tey jii par exemple, lan moo yow, lan moo teye sa xel ba demoo def vaccin?
Non, ate grave.
Non, tontu ma si loolu. Déedéet, il faut que tontu ma ci loolu.
Maa ngi posé question quoi.
Waaw, non, dama lay laaj lan moo dalul sa xel yow ba demoo defi vaccin.
Non, man dafa am lu ndaw loo xam te moom ma empêché, moo tax vacciné wu, mais ci kàttanu Yàlla dinaa vacciné.
Ah ok, ah kon baax na, kon baax na.
Mooy loolu.
Mais daal li may wax àdduna yi booy gars yi nañ dem vacciné wu ji. Yooyu ay détails la rek.
Détail
Boo xoolee cas yi mu ngi wàcc.
Mi ngi wàññeeku, waaw.
Donc gars yi nañ dem vacciné wu ji quoi.
Kon looy tàggatoo?
Mais forcé nit ñi moom que bu ñu vacciné wul lu ñu def lii moom. Loolu je pense que loolu mënul nekk moom.
Avant nga tàggatoo, ana moo gën yaa ngi koy dégg?
Non, man dama lay wax leen nag, xaw ma moo gën. Masuñu wax télé mas nañu wax benn
Man de gis naa Fallou Ndiaye mu lay jiñ doom ndey moo gën.
Non, parce que moo ma tëgg. Waaw, ak kooku bawal bawal la moom.
Waaw, ak bëgg xaalis.
Xam nga dara, mais borom baax la aussi moom tamit quoi.
Suma frère bu baax la, macha
Waaw, borom baax la quoi, moom suma waay la quoi. Mais moo gën nag, wax dëgg Yàlla, bon. Benn lañ ma sa wax téléphone te boobu ama neex moo ma ko paasoon par téléphone nii quoi, appel vidéo, mais sinon amuñu benn.
Mu dëgg sa combat mais diggante woo leen.
Non, parce que du moom laa doon communiquer pour combat bi taxaw quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla quoi.
Kon soo amee looy lancé.
Mais ñu ngi koy interpellé, moo ngi tëgg ay combat MMA. Comme li may wax Ma jooyaat ka rek.
Jaadu na de. Waaw, ak neexoon ñu ñëw fa yàgg sox.
Gars yi saa bi dañu xewar. Nañu kii nu mu tëti, nañu jox li ñu ameel ba pare. Man
Est-ce que sax comme yéen, kon yéen a ngi ci contrat, jaarul ñu transfert la yóbbu leen foofu ngeen ci MMA.
Non, man moom saa yi loolu laay rêvé. Waaw.
Bëgg nga lool.
Su ma si duggee Sénégal am champion bu rëy.
Ba doo daw.
Non.
Daa xew de, gars yi dañuy daw de.
Ñun ci dama lay ñun ci tefes lañu yaroo.
Balla Gaye Junior dafa daw. Ramdan dafa daw.
Barki Sëñ Bamba.
Bari na booy daw.
Su ma si duggee, ñu gisul doy waar. Ma àdduna yëpp ñaanal wala na ma ku ma mën a jàppale pour ma dem NMA defi ka ah.
Moo la gën a.
Su ma si ceer ku ma mën a jàppale pour ma mën a defi NMA. Su ma si duggee, barki alxuraan, Sénégal am champion bu rëy.
Mais foofu amul.
Parce que man damaa mën a xeex.
Mais foofu amul takk lappataake bi te gauche bi.
Non, waaye yow Thier, yow man sama boy écrit sax su may fo di dóorantu sax, su ma dóoree dañuy daanu, je te jure.
Naturel la.
Non, ñun du ay, c'est-à-dire xeex mënoo ko def te ñemewoo.
Dëgg la.
Te ñun ay doomi lébu lañ. Ñu fowee ci dëgg dëkk ci diggante ndox ak àll. Doomu lébu day xeex, c'est-à-dire loolu ngay.
Xeex ak bëre moom day nekk ci ñoom.
Da nga koy fowee, da ngay dem ba day Amour lay nekk si yow, day sax si yow.
Dañuy màgg tefes.
Yaa ngi dégg? Donc nag ñun saaxantuma laa bu ñuy fay ceer. Ñu war a ñëw, xam nga, bàyyi fi ceer suñu copain. Dem ñëw war a am luñ koy indil.
Non, mais doo fi bàyyi mooy yóbbaale.
Waa jéena, Yàlla nañ fa dem ñun ñëpp.
Incha Allah.
Comme niñ koy toogee ni ñu dem foofu aussi def ay reportage yu mel noonu quoi.
Kontaan naa ci yow.
Waa Thier fii la ëppee, mais daal ñu ngi sant àdduna, di gërëm ñëpp. Di wax ne aussi, xam nga, su dee wax nañ fi loo xam ne rek maanaam mat na, suñu borom la. Buñ fi waxee aussi loo xam ne matul rek, ñoo xam ne suñu jëmm ñi doomu aadama moo matul. Mais comme li may wax rek, si journaliste yëpp ñoo ngi may oo ci waxu, xam nga, sooxu beeg yooyu noonu.
Ah, da nga lëmbe jamono.
Non, yooyu anyway amul problème quoi.
Li nga wax bari.
Wax ji jarul muy bari, Thier.
Jëf yi mu war a gën a.
Moom moo wax ma génn tontu ko. Xam nga li ma la wax, mais quant à ay, par exemple, làmb yaakaar na ma wala làmb yaakaaruma.
Waa gox xam nañ.
Xam nañ bu baax a baax man lan laay représenté Tëngéej ak man lan laay daj ci coono ci làmb. Man du ma tricher ci làmb. Barke yonent bi. Thier. Waa ji daa bari wax rek.
Di wax rek.
Mais barke Rasulullah, bu ñu boolewaatee ma def ko lu raw loolu.
Mais est-ce que nekkul combat bi lay jëm a cons?
Moom la bëgg lan? Moom la Non, xam nga man c'est-à-dire Thier du ma wax lu dul lu logique man.
Mu taxaw cons maanaam. débat coow si
Parce que man gëw ma loolu.
Gëmoo wiiri.
Yooyu ay esprit la rek, ay wiiri wiiri, gëw ma sax loolu. Mais nee na bëgg na combat bi. Man bëgg naa combat bi aussi.
Si boobu combat.
Su ko bëggul aussi, man bëgguma ko. Parce que man du ma daan benn nit ba pare. Boo ma rawoon sax ñu ne waaw, mais nga daan ba pare, ma daan la pare, nga ma def ci làmba.
May topp sa
Non, mais ñëpp xam nañ ne man du ma bëgg, damay bañ a exagérer sax, xam nga li ma la wax. Mais daal su ko bëggee, bëgg naa ko. Yaa ngi dégg? Maa ngi toog di ko xaar. Su ñëwaatee ma defaat ko lu raw loolu.
Lu raw loolu.
Cheikh, damay bañ a nekk fi laax buur na Yàlla. Waa ji dama lay wax leen rek, non, il faut ma wax si sax tuuti rek.
Waaw.
Jégalu gars yi nga xam ne dañ may wax bu ma wax. Waa ji boo ñu tëjoon yow maax yow wala ñu daje si mbedd yow. Ba ma jàllee baat ma waay yow. Def la lu doy waar, barke Sëñ Bamba.
Booy bi léegi daa màgg de, yow daa nga ko.
Thierno.
Doole ji bari na trop.
Avant combat bi waxoon naa ko. Maa ko man, maa ko ëpp doole, maa ko ëpp fit.
Te bu ñu ko tëggaatee la même chose.
Suñu tase woon su ruxa, ma duma ko duma yu metti. Non, dina wax, mais dama koy duma. Barke Maa ko man Thier, yow booy Thier booy boobu.
Xam ne wu yaay yooyu.
Mettiwul, barke Yàlla mettiwul.
Xam nga, man du ma bëgg sax des fois di wax, parce que nit ku nekk da nga koy rusee nit. Yàlla xam na ne li may def nii ak moom nii sax du ma ko bëgg, parce que man Pikine dama fa am ay soppe. Te du Sokh moom ma ko war a yaaxal ñuy jàllunte ay bal te ñu bëri ma def ko li ma ko def ba pare. Yaa ngi dégg li ma la, man du ma ci waati. Suñu làmb boolee rek, suñu làmb boolee. Te cumul contrat dafa xew, gars yi ay ñett ñeent la ñuy Ay ca nag may looy borom xaalis yi de, waxuma ay Njaay Njaay, yow laay waxal.
la ñuy ñeent gars yi koy jël.
Bu ma xëy fii di ma oo di ma wax ay waxu weccit yooyu.
Da lay woo léegi incha Allah da koy taxawaat.
Mais non, moom suma nit la.
Nag war na ko taxawaatal sax.
Xaalis buñ ma joxee xaalis ma bëreex moom, barke yonent bi.
Waaw. Kon loolu leer na.
Ma joxee xaalis moom, incha Allah ma bëreex moom.
Kon bëgg naa ci yow, looy tàggatoo?
Fii lay peccer di sant.
La fekk tey fan la? Fii fekk naa fi ay ndaanaan ci biir kër gi, ay ndaanaan.
Waaw, fii suma kër la, suma kër grand frère la, suma mag, suma kilifa. Muy Ibou Guèye. Suma lépp la, wax dëgg Yàlla. Xëy na dafa génn sax, mais kon du ñàkk sax mu sànni ci ay kàddu. Yàlla def na ne bi may préparé combat la na ma xam nga. Dañ dem fee nga dem dallu fa ak yooyu noonu quoi. Mais ñu koy sant bu baax a baax a baax. Terewul aussi ñun ay nitu ay nit, waaw, yaa ma gën a xam mooy loolu quoi. Ñun suñu xel mi yëpp duñ toog sax benn bés boo xam ne dugg ñu Tëngéej. Yaa ma gën a xam nga. Donc daal ñu ngi sant ñëpp, moom aussi di ko ñaanal yokku ba yëg ko ceer aussi di waxaat rek ci aussi man mënul ñàkk. Dafa am ñoo xam ne aussi dañu bokkoon ci man lool lool lool, amaana at ñu génne nii mu metti si ñun lool, ñu am ay dese yu doy waar, muy bépp kilifa boo xam ne yaa ngi dàngu rek wala yaa ngi woon dàngu rek, suñu borom moom la rek, ñu ngi lay ñaanal fa nga jëm gënal la fii. Xam nga, ak nit ñoo xam ne tey jii fu ñu daan gestu gis leen mu bari lool, bu ñu limee sax dañ dul matal, mais képp ku ñu tax rek wala képp ku ñu xam rek muy Tëngéej, képp nga wàññeeku si ñun rek, ñu ngi lay bàyyi xel te ñu ngi lay ñaanal fa nga jëm gënal la fii. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax si barki weeru màggal gi ñu jëm nii. Waaw, ñu ngi ñaanal daal ñu laax, waaw, ñëpp daal suñu borom yërëm leen, parce que tàng na lool nag.
képp Waaw, sant Yàlla rek.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suma yaay Yàlla na fi yàgg lool te wér, yaay booy. Waaw, di gërëm aussi, xam nga, waa Tëngéej yëpp spécial. Di sant aussi waa Dangu.
Ana waa cox cox cox?
Foofu suma koñ la.
Aca, am na solo. Kon fee am nañ mbégte ak kontaan bu baax a baax jàkkaarloog suñu frère muy doomu dàngu. Moom kenn la si ñun. Nee naa la démb la, tey di soog a ñëw. Moo tax saa bu ñu ko woowee rek ak lu mu mënti mënti jàpp dina ko bàyyi def ak ñun li nga xam te ne bii mooy li ñu tax a jóg muy émission. Kon ñu am nañ mbégte ak kontaan. Dégg ngeen kàddu yu mu wax ci tolluwaayu dëkk bi ak ci fi nga xam te ne bii mooy ci biir làmb ji ak ci biir carrière am. Dégg nga kàddu yu mu ci yëkkat ak li mu ci wax. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen ndaanaan ci Grand Théâtre TV, di wax jàmm ak xéwal. Yàlla nag Yàlla tuur si askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf. Suma caméraman bi Yàlla na am soxna bu baax. Gën si moom.
Ama neex ah, aussi ama neex. Moom tamit ñu ngi koy ñaanal ci nga xam ne moom la dugg. Muy sëy bi, xam nga, suñu borom defal
ko takk jabar.
Waa, amoon na jabar, suñu borom weddi quoi. Xam nga li ma la wax, ñu ngi koy ñaanal li mu dugg nii, Yàlla bu mu si gis lu mu ci ragal. Waaw.
Yow looy xaar?
Man léegi rek, man Mama Yaa, Mama Yaa ak Gamou Gueye laa xam. Mama Yaa, xam nga ñu Non, dañ koy ñaanal, xam nga àdduna moom lu jot yomb gaaka nag da ngay sabablu.
Yow looy xaar Mama Yaa Gamou Gueye? Waaw.
Mais daal ñi nga xam ne ñoo bëgg a tëgg soxna yëpp, Yàlla na leen suñu borom may soxna, ba si man mii ci laa bokk.
Sama cameraman naa ko indi Tëngéej.
Waa, jeex na. Saa yi ñëwal ñu may la soxna, dégg nga.
Aca kon mbégte di leen wax jàmm xewal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, masalaam, merci beaucoup.